Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki sénégalais yi, mbokki patriotes yi, ñu ngi leen di ziar, di ziar sympathisant yëpp, macha Allah, cat ba cat. Cheikh Bara Ndiaye, ñi ngi gis que ni def na benn sortie, honorable député, di ko encourager bu baax, parce que Cheikh Bara Ndiaye dafa nekk nit koo xamante ni moom, boo xoolee fi mu jaar ak fi mu jàpp ci combat bi depuis révolution bi, di nga xam ni kii, maanaam li italien yi di wax naan "ci mette, ci mette sempre la pelle", moom loolu lay def. Il met toujours sa peau dedans. Moom Sénégal, patriotisme, éthique, sàmm jikko yi, jaral na ko lu nekk. Man mi xam naa ci dara. Mu nekk nit koo xamante ni kenn mënu ko fay, kenn mënu ko fay, ndax ku taxaw naan Cheikh Bara Ndiaye dafa yàq, xanaa kon tey nga ko mën a wax. Waaye fi ñu jaar ci révolution bi ba yegg si fii, ba téye réew mi, ba Diomaye nekk président, Cheikh Bara Ndiaye bi ñëpp noppee ci télé yi wala di niig niigal, moom kese moo daan jaar ci digg bi di wax, te looloo taxoon ñu arrêté ko. Kon ñi nga xamante dañu naan Cheikh Bara Ndiaye dafa nekk di yàq, nañu xool Cheikh Bara Ndiaye fi mu bokk ak li mu doon ak fi mu jëm ak li mu ŋàbb ci loxoom di ko yóbbaale. Cheikh Bara Ndiaye, mënuñoo tudd kilifa diine yi te duñ ko ci tudd, ndax nitu daara la, nitu alxuraan la, te wax dëgg Yàlla, faj xaajo yi doomu aadama yi moo ko tax a jug. France gii bu fi ñëwee, li fi daje ci nit di ko seet, kenn xamul ni mu toll. Cheikh Bara day mujj sax di nga xamante ni heure yi nga xamante ni moom la prévoir doon ngir recevoir nit ñi, mujj da koy dépasser largement, ba ñun ñi nga xamante ni sax dañuy nekk moom, bu fi ñëwee dañuy am problème, te moom du ci am benn problème, parce que nit ñi dañ koy seet si, jël seen, ñii dañuy ñëw di ko wax ci waxi parti bi, ñii di ko wax ci taxawaay bi mu taxawaay, taxaw bi mu taxawu Sénégal ci bi muy metti, ñii ñëw ngir mu leen di ñaanal. Te ñu ëpp nag ci ñi ñëw ay patriote lañ, ay sympathisants sax laay wax, ak ñi muy ñaanal. Cheikh Bara Ndiaye, kër gu mu dem, fu ñu ko invité, nit ñi fekk fa. Maanaam supposons man damay dëkk Caaroy, ma xam Cheikh Bara Ndiaye rek, ma invité ko sama kër. Buñ jàllalee, bu Cheikh Tektal jàllalee message bi, Cheikh Bara Ndiaye day dem kër sàngam rek, lu mat 100 personnes di ko fekk, wala minimum 50 personnes. Xam nga ni kon kooku boole kook yemul ci loolu, waaye fu ko patriote invité mu dem, fu ko patriote invité du ci teg baat. Bu ko jotam mayee te du yoreel àq nit ñi ci rendez-vous yi, dafay dem. Gis ngeen ko bi mu demee Lyon, mbooloo mu dul jeex ñoo ko teertu, dalal ko, mu waxtaan ak ñoom. Je sais pas, je suis pas au courant, mais je pense que tamit bi mu demee Maroc tamit, évidemment tase na fa ak patriote yu bëree bëree bëri. Kon Cheikh Bara Ndiaye dafa nekk nit koo xamante ni sénégalais yi ñoo ko bëgg, sénégalais yi ñoo ko bëgg. Te biñ koy bëgg, li muy wax tey jii nii, révélation yi muy wax ñi tey jii nii, loolu taxul ñu bëgg ko. Cheikh Bara Ndiaye, bi ñu koy bëgg, démb la, démb lañ ko doon bëgg. Bi muy méttee, ñu bëri noppi, ñu bëri naan waaw, nañ neexal, nañ wax waxi suuf, nañ wax waxi néeg. Cheikh Bara Ndiaye danaan génn di attaquer ba pare nag teg ko fu wóor, parce que ndigal la ci am nag. Lépp nag mu ne su ko wax, waaye ndigal la ci am, ndigal la ci am, waaw. Kon tey jii nii, Cheikh Bara Ndiaye, révélation yi muy def, defu ko ngir diaboliser Diomaye, defu ko ngir jaxase kenn ak kenn. Révélation yi muy def farata la ci moom, Ndax Cheikh Bara Ndiaye nekkul di wax di révéler kenn li nga denc sa biir néeg, waaye li ñëpp bokk te ñëpp ko war koo séddoo, muy kóllëre gi, amaanatullahi bihi, moom la taxaw di défendre. Kon loolu dañ ko war a xam. Kon man lenn rek laay wax patriotes yi ak sympathisants yi, muy nañ ko jox confiance. Nit nag nit kese la, nit koo gis dina soxla conseil, muy président, muy premier ministre, muy keneen ku munti doon. Waaye li leer te wóor, Cheikh Bara Ndiaye révélation yi mu def ci jamono yi jàll, bu nekkul woon def na ko, kon ñun tëdd nañ di nelaw, ñu jaar fa dagg suñuy bopp. Président Ousmane Sonko munul fay Cheikh Bara Ndiaye. Jomaay bu mu jàpp ne Cheikh Bara Ndiaye daf koo bañ ak koo bëgg, parce que dafa téye ci loxo Jomaay ne ko Jomaay yaa ngi juum, te Yonent alayhi salaatu wasalaam loolu la santaane woon, daf ne bu fekkee da nga am sa mbokk moo bëgg, bu dee tooñ téyel loxoom ba pare wax ak moom. Fekkee ne Yàlla joxu la kàttan pour nga faj ko ak sa loxo, wax moo ci des, da ngaa war a wax foo toll. Waaye boo demee ba nga xamante ni téye nañ sa loxo, munoo ci dara, munoo wax, boobaa nga méttit li ko sa xol. Te Cheikh Bara Ndiaye waxam farata la, bu ko deful sax day am bàkkaar. Te encore une fois, bu koy def, c'est pour sauver les projets, sauver Sénégal ci ay arnaque ak ci ay njuuj njaaj. Ndax li nga xamante ni mooy ruumandaat, bis buñ ko seetaanee, ñun ñëpp dañ ci am part de responsabilité. Te boobaa Yàlla bu dóoree ñi 100 at, 100 yar, dina ñenn ñi dina leen dóor 30 yar wala 50 yar. Donc Cheikh Bara Ndiaye moo nekk ci dëgg, te li muy def lu war a war la, te man maa ngi koy encouragé bu baax a baax. Salaamaaleykum.